RFM Matin.
Au réveil sur RFM Matin.
Émission bi di yee waa Sénégal. Wóor na, wóor na, wóor na, wóor na. Ah, soo leen yeewoo ci jàmm ak salaam, déglu leen RFM Matin, émission bi di yee waa Sénégal. Loolu wóor na, wóor na, wóor na, wóor na, wóor na.
Yéen ñi ñuy déglu, yéen ñi ànd ak ñun, jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf ci déglu ñu ci biir bus Dakar Dem Dikk bii. Woy leen di ñu déglu, li gën a neex mi ngi ci kanam.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan colonel Mamadou Fofana, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi, di wax ni colonel pompier bu à la retraité nga, sa xam-xam màcc ci wàllu inondation rawatina. Dañuy njëkkee maak El Hadj Ndiogou Diène laaj la ba xam nii nu songee inondation ren yi ak plan Orsec bi ñu ci wax ni ci def, gan jàngat nga ciy def ak daxam niñ ko tàmbalee baax na am déet?
Ah, jërëjëf sëñ Babacar. Bala maa ñëw ci li nga ma laaj, damay nuyu auditeur ak téléspectateur u TFM yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di yónnee sama njaal ñi nga xam ne sunu boroom jël na leen ci mbënn mi, mu nekk 6 nit. Ñaan Yàlla sunu boroom mu xare leen àjjana. Tontu bi ma question bi ma posé nag, il faut que ñu dellu ginnaaw pour xool depuis 1989 ba de 1900 2012, étape bi am na étape bi dox ci diggante bi. Lan moo fi xew? Saa su ne mu taw, saa su ne kër yëpp fees ndox, saa su ne ñu ne plan Orsec. Plan Orsec dëgg la, mais réglé wul problème bi, jumtukaay la rek. Mu ngi mel ni sa oto panne rek, nga woo mécanicien ne ko dépanné ma, waaye su fekkee ne moteur bi dafa yàqu, boo delluwaatee day pannaat. Loolu mooy problème mu inondation yi. Wax ji nag xëy na dina dëgër, mais inondation du gaaw a jóg Sénégal. Waaw, du neex a dégg.
Lu tax?
Parce que matukaay yi ñu waroon a jël yëpp jëluñu leen, wala yenn yi dañ ko tege boor. Benn ci commencement bi, dëkkukaay, li ñuy wax cartographie des risques moo waroon a njëkk a nekk, te loolu dafa laaj askan bi yëpp ku ne xam fan ngay jëm ak fan ngay tegu. Mais maa ngi commencé ci géométrie, parce que pour nga dëkk, il faut nga am ku la ko rëddal. Ka koy rëdd, la muy rëdd war na xam ne lii muy rëdd nii fii place ndox la. Kon bala mu ko rëdd, na dem ci kilifa gi nga xam ne moo yore askan wi, ne ko fii nga xam ne moom nga bëgg lu rëddloo, fii nga ma bëgg a defal lotissement bi, munul ne.
Ñan ñoo war a toppatoo loolu? Ku war a rëdd?
Waaw, ki war a rëdd nag ñaar la ba ci ñett. Mun na nekk état bi, mun na nekk commune bi, mun na nekk promoteur immobilier bi. Man ma am sama xaalis ñëw ci commune rurale bi wala ci ko amoon ay place am, ma jënd ko, ne léegi dama fay tabax. Boo jëndee war a tabax, bala ngaa tabax, normalement au niveau de la direction du cadastre du ministère de l'urbanisme, am na nataal boo xam ne dañ koy teg ci Sénégal yëpp, xool fan la place ndox yi nekk, xam nañ leen, ñu génn leen. Bala booy envoyé sa kayit, dañu ne bu fekkee la nga bëgg def lotissement, ñaari pàcc la. Dafa am pàcc bi nga xam ne ay kayit ngay indi, am na benn pàcc bi nga xam ne dafa am lu ñu la teg, su munee nekk ñu def ko, su munul ne ñooy la fii munul nekk. Mais pàcc boobu nag lañ nga suul di ki fekkee boo indee say kayit joxe rek, ñu signé la, nga dem. Boo demee tracé, nit ñi ñëw, mais fàquñu ko, nga dem dëkk ci yoonu ndox. Léegi lu xew? Dañoo toxal ndox mi, dañoo toxal ndox mi, dañoo puus ndox mi di ko toxal. Jóge nañ Pikine, jóge nañ Guédiawaye, ñu ngi jëm Kër Massar, bu jógee Kër Massar ñu ngi jëm Diamniadio.
Parce que li nga bëgg a wax nii moo di ne kon comme que ne nga état bi ñiy signé, ñoom ñooy indi mbir bi, kon état bi mooy responsable ci li nga xamante ne moo xew wàllum inondation yi, ndax ñoom ñooy jël foo xamante ne kenn war fa dëkk, ñu bàyyi ay nit ñu dëkk fa.
Waaw, état bi am na ci responsabilité, am na ci responsabilité. Maanaam dañ koy tas, dañuy commencé ci ñi nga xam ne ñoo dëkk ca quartier ba wala ca département ba.
Ñëw ci maire bi. Après ñu remonté ci service administratif yëpp, service yi nga xam ne ñoom ñoo yore affaire suuf si. État bi doog a doog doo ñooñee nag, bu fekkee ne la ñu waroon a def defuñu ko, dañuy engagé responsabilité état bi. Lu ko luy firnde bi moo di ne tey fi ñuy ŋàcc yëpp, bu fekkoon ne saytu woon nañ ko ca commencement ba, bu fekkee ne kenn dëkk fa woon, kon du ñu wax inondation. Dañuy wax inondation, mais kenn du wax ay yàq.
Léegi nit ñi fii ñu dëkk te mu mbënd.
Waaw.
Bu ñu fa dëkkuloon, fu ñuy dëkk?
Ah, loolu nag wax ba wax laajte nga. Loolu moom dafa laaj état bi ci boppam mu xool réew mi ni mu toog, mu seet bërëb yi nga xam ne nekk na barab yu ñu mën a dëkk, ñu defar ko, aménager ko. Maanaam nag léegi nag ku ne ngi bëgg a taamu dëkk fu jege, mais loolu tamit dëkk fu mën nga dëkk fu sori, mais na fekk fu ñu la dëkkal fu sori aussi nga am yoon yi nga xam ne dina la mën a may nga mën a yegg fa nga jëm. Ki dëkk léegi ci yoonu autoroute bi wala yoonu tali bi jëm Thiès wala bi jëm Mbour, bu génnee mën na yegg si Dakar tranquillement. Waaye bu fekkee da nga dugg Tivaouane Peulh te amul yoon yi nga xam ne moo la war a mën a may nga egg si fii, ah, di nga yàgg ci yoon wi lool, te pourtant barab ba nga dëkk ndox a fa nekk. Man nag kookee ñu toxal ko yóbbu ko foo xam ne bu nee bërët dina jóg dem, bu tawee du am benn jaaxle, man de moom a gënal. Léegi nag nit ñi dëkk nañ ci place ndox mi, plan Orsec bi déclenché nañ ko, waaye dañuy pomper, bu ñu paree, bu déwénee bu tawaatee ñu commencé waat, bu dewaatee ñu.
Est-ce que dina xaar déwén? Ndax li ñu gis Kër Massar ak feneen ci réew mi yëpp, dégg nañ sànq Ndar. Est-ce que manque mi pexe la?
Manque mi pexe la du pexe? Pexe la du pexe? Pexe la, parce que dina tax nit ñi mën a génn fi ñu ne, génn di fu ñu nekk. Du pexe parce que loo ko loo ŋacc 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 te amuloo foo ko yóbbu, loo ŋacc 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 te ndox mi nekk ci suuf war a yéeg, ndox maa nga fa. Pompier yaa ngi ci terrain bi, danañu pomper fii ak 2 mois, 3 mois, nappe bi day wàcc rek. Bu wàccee ñi dugaleen ci école yi, école ubbi na, il faut que ñu génne leen foofu. Bu ñu leen génne, forcé ñu ñëwaat seen i kër. Bu ñëwaatee ci seen kër, xuus ca ndox ma, mooy waral ndox moom nga gis ci kër yi. Noonu la demee. Métti na nag, métti na trop, mais bu dee dañoo bëgg a wax dëgg rek, dëgg-dëgg rek, bi nga xamee ne en 2012 génne nañu programme bi nga xam ne mooy programme bi organisé woon gestion des inondations, te mu indi woon presque 26 nit ci gaañu woon, lu tolloog 264 doomu aadama yi nga xam ne dañoo loru woon, ak lu tolloog presque 8000 kër yi nga xam ne dañoo affecté woon, ak 1000 famille. Famille nag, bu ñu nee famille, mooy kër gu mag xaajoo ci diggante ñi nekk Ndakaar ak ñi nekk Matam ak ñi nekk ci région yi ak ñi nekk Saint-Louis. Ñooñu xam nañu mbënd depuis plus de 10 ans ñu ngi koy dund. Ñooñee ci la ñu xool bi ñu xoolee, ñu ne léegi première mesure, ñu ne ñeenti mesure la ñuy génne, ñeenti matukaay. Benn, toxal nit ñi, toxal nit ñi, yóbbu leen foo xam ne du taa, yóbbu leen foo xam ne dañ am jàmm yaram, yóbbu leen foo xam ne seen wér-gu-yaram dana normal. Ñaar, ñu ne nañu ut ay nañ delloo ndox mi yoonam, nañ delloo ndox mi yoonam, bu ñëwee, bu tawee, mu jaar ci yoon bi dem. Ndox moomu tamit am nañ beneen pexe buñ ci war a mën a def. Mun nañ def ay déeg, ñu mun cee béy, mun cee napp jë, def ci ay jën, def leneen ak leneen ak leneen ci ndox moomu, parce que ndox moom kenn du ko yàq. Beneen bi, ñu ne quartier yi ci seen bopp, ni nga xam ne dañoo dëkk nit ñi dëkkee, il faut que ñu toj ubbiwaat yoon yi. Tey kër yu diggante Parcelles Assainies, Kër Massar, Yeumbeul, Guédiawaye, amul yoon, amul benn yoon bu mat 6 mètre ci biir kër yi, amul.
Léegi wàllu plan boobu ngay wax nii, plan décennal bi ñu tëraloon, mu waroon tàmbali 2012, jeex 2022, ñu ngi ci juróom-ñetteelu at bi. Tey jii ñu gis ne jafe-jafe ba léegi tey la wàllu gën a ay, ba sax ñu bëri naan ana 767 milliards yi ñu waxoon dañ ko ciy dugal. Problème yi am ba léegi, ñu gis ne dañ ko war a auditer, càmbar ko. Yow, lu si sa xalaat ci mbir mu naan?
Waaw, man technicien la, du ma wax waxi xaalis. Man li ma wax mooy programme bi ñu war a exécuter la ñuy seet ndax la ñu waxoon def nañu ko. Man loolu ma soxal.
Yow looy tontu si boo looy tontu si bopp?
Foofu mooy est-ce que toxal nañu nit ñi? Benn. Ñaar, est-ce que yoon bi nga xam ne fa la yoon bi fa ndox ma daan jaar, Xotti nañu ko, delloowaat nañ ko fa mu nekkoon. Ñett, est-ce que quartier yi ci seen bopp ubbi nañu yaatal ba nga xam ne ñooñu dinañ am jàmm, ñu toxu ñu yóbbu leen fu gën a taare fi ñu nekkoon? Li ci des mooy ñu toog waxtaan seet, parce que tey ñu ngi wax liñ ci dugal, mais at bu Yàlla sàkk dañ ci dugal lu ñuy toll, parce que la ñu waroon def ci commencement ba defuñu ko. La ñu war dëgg baa ngi ci tànk bi, sekki wuñu ko.
Mais lii ngay wax ni dina compliqué, ndax am na carte bu ma mës a séen. Ñu jëlee ko ci asamaan si. Tiim Ndakaaru. Daanaka bu dee toj rek moom, genn wàllu Pikine gi yëpp di nga ko toj, nit ñi jóge fa, ndax ñu bëri dañoo dëkk ci yoonu ndox mi.
Waaw, dina moo tax ma ne la volonté politique la, mu nekk décision bu metti, day nekk décision bu metti lool, parce que dina jafe ni ki toog dëkk këram yàgg fa, am fa 30 at, 40 at, nga ñëw ne ko ah da ngay jóg fii nga toog parce que yoonu ndox la. Mais loolu lépp waxtaan la. Bu nu toogee ci quartier bi, chef de quartier yi ñëw, maire bi ñëw, ñëpp toog, population bi toog, ñu waxtaan, ñu xamal ni ki ne ko ah dëgg la, fi nga dëkk yoonu ndox la, d'accord, yoon bii bu ñu def tracé bi, bu ñu defee tracé ba pare, ñu ne ah ñii yéen ñii ñëpp ci yoonu ndox ngeen nekk, waaye nag danañ leen toxal, jox leen ay matukaay ak xaalis bu doy bi nga xam ne bu ngeen demee du ngeen mere kenn.
Loolu état Sénégal mën na ko am.
Ah, mën na koy du TER baa ngi nii léegi, BRT bi.
TER 1000 milliards.
Waaw, non, egg ma ci TER bi, BRT bi. Maanaam.
Xotti nañ daaneel ay kër.
Waaw, est-ce que dégg nga coow? Coow li bariwul de.
Xëy na dayoo yi ñoo bokkul. Dayoo yi ñoo bokkul.
Waaw, mais nañ ko benn benn. Tey boo jëlee Parcelles Assainies unité 3, fu ñuy wax Kami Basse, ñoom ñu nga dëkk ci xur.
Kër Massar.
Kër Massar, ci xur lañu dëkk, xur foofu géej la, déeg la. Tant que génnewoo leen fa, loo munti def, loo munti def, Babacar, ndox ma dina leen fa fekkaat, parce que bés bu tawee, canalisation yi lu mu rëy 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 rëy, il faut que nga toog ab diir pour ndox mi dem. Diir boobu ngay toog nag pour ndox mi dem mooy fa la ndox mi duggee ci kër yi. Tey boo demaatoon fi ndox mi nekkoon, lu ci ëpp ndox mi dem na. Mais 2 waxtu wala 3 waxtu yooyu ngay toog mooy yàq li nga amoon yëpp, sa dund, sa mot, say bagage, sa kër, sa mur, lépp mu ba am na sax daanu. Léegi ndox meeg douche yeeg yëpp jaxasoo. Mais loolu fitna boobu ngay dund ci jamono jooju métti na benn façon métti bi nga xam ne il faut que aussi des fois mu métti, mu métti.
Mu ngi noonu. Léegi nag, est-ce que kon lii du yàqum xaalis, jëndi moto pompe ki gasoil di pompe lu daa mel ni yéen pompiers yi ñi koy defloo sax, dañ leen koy defloo rek, waaye ñëpp xam nañ ni du jur dara.
Ah non, du waaw, non, dina jur, comme ni ma la wax rek, dina wàññi, waaye nag fajul jàngoro bi. Dina wàññi. Mu ngi mel ni rek ku man naan rek nga jox ko ndox mu naan, waaye bu fekkee ne dafa ànd ak xiif te joxuloo ko mu lekk, ah bu yàggee ndox mi rek du ko doy. Noonu rek, noonu rek la de. Mais li ci nekk moo di ne il faut que ñu delluwaat ginnaaw, toog waxtaan. Maanaam il faut que maire yi, sous-préfet yi, préfet yi, population bi, ku ne fa nga nekk, fa nga dëkk, nga xam lan moo fa nekk comme risque. Ñu ne risque bii lii la. Ma jël exemple, par exemple su ma jëloon léegi Kër Massar, ñu ne préfet zone Kër Massar boobu ak maire bi mu toog ak personnel technique am, ñu mu saytu dëkkam, mu ne man fii inondation la am comme problème. Ñu toog xool ban solution la ñuy def, ban pexe. Buñ ko dañ koy natt, bind ko, parce que ñuy wax plan Orsec, mais léegi plan Orsec soppeeku na. Léegi dañuy wax plan d'organisation à la réponse de la sécurité civile. Maanaam plan Orsec maanaam ay jumtukaay la yoo xam ne dafa nekkoon buñ ne bu jëyee amee ñu génne kayit yi teg ne lii la ñuy def. Mais léegi dañu déedéet, nañu seet fa mbir ma nekk, ñu saytu ko bala moo egsi, ñu xam lan moo fa war a dem yëpp. Tey koo wax ñu ne déclenché nañ plan Orsec, yónnee leen ñu ay moyens, mais yónnee leen ñu ay moyens dafa waroon a fekk ñu gëstu lan moo fa xew ba moyens yooyu yëpp ñu bind leen ci kayit. Te bu ñu leen bindee ci kayit aussi.
Ñu ngi koy déclenché, ñu munuñu jékki-jékki rek ne plan Orsec national, fekk na Matam wala Tambacounda wala Ziguinchor am nañ seen problème. Ñoom it dañoo waroon a ca njëlbéen am seen plan Orsec local. Ndox mi ne caa wala leneen na fa caa wala mu am catastrophe, ñoom ñu déclenché seen plan. Bu ñu ko déclenché, seet ne jumtukaay yi nga xam ne moom la ñu sóoroon ne dañuy def nañ jànkuwante problème nangam doyul.
Mais n'est-ce pas bu ne plan national dafay daal di couvrir ñëpp, réew mi yëpp, fu am jafe-jafe war nañ fa mën a intervenir? Loolu moo tax a jóg plan Orsec.
Waaw, léegi bu nationalee, d'accord na, mais yëpp moyens yëpp Dakar lay jógee, moyens yëpp Dakar lay jógee.
Parce que fii lañ koy centraliser à Dakar.
Fii lañ koy Centraliser. Or problème bi mu ngi au niveau local, donc.
Loolu mooy tekki ni gouverneur yi dañoo war a am saa su ne xaalis bu ne seen wet, bu dara ne këtt ne jonn rek ñu song ko.
Waaw, bu ñu amulee xaalis, en tout cas nañu am un dispositif bi nga xam ne ay nit la, ay jumtukaay la. Ma jox la benn exemple tey Dakar.
Loolu koo ma koy joxe de.
Waaw, comme dina ñëw, dina ñëw Babacar, comme ma ngi fi, comme xel koy génne. Tey Dakar, ñu ne société yi fi nekk yëpp, ñu xool risques yi fi nekk, dañu leen di analyse risque yëpp. Am na risque inondation, am na risque technologique, am na risque, am na risque, am na risque, am na risque. Ñu étudier leen benn par benn, bind ko, xayma ko, risque bu ne ñu topp ko, seet nag lan moo war a mun a xew loo xam ne yaakaar nañ ne daal ci càgganteefu doomu aadama yi mun na ne, ñu jël ko comme numéro un. Tey fii mooy inondation yi par exemple. Il faut que nag chef de quartier bu ne, maire bu ne, ne man sama quartier bu inondé soxla naa tant de moto pompe, soxla naa tant de tuyau, ndox mi fii laa koy jëlee, fii laa koy yóbbu. Population yi su ma leen jëlee fii, xam naa fu ma leen di yóbbu, su ma leen di yóbbu xam naa lu ñu soxla ci ceeb, dëwlin, suukar ak lu seen dundukaay, courant bi fu mu war a jóge, ainsi lépp lañ ko bind ci këyit. Bu ndox mi nee caa, ñu woote. Léegi nag bu ñu wootee, ñu xool seen jumtukaay diggante. Su boobaa léegi nag direction centrale, portion centrale doog a yónni complément bi. Bu ko defee léegi nag automatiquement day am jokkalante. Mais tey fi mu ne nii, su ma jëlee Matam, Matam day bind kayitam, léegi lay bind kayitam yónnee ko Dakar. Dinañ toog peut-être semaine wala 10 fan wala 20 fan bala ñoo dajale la ñu soxla yëpp yónnee ko. Mais boobu chaque jour population bi yuuxu.
Yaa ngi wax waxi jumtukaay, colonel Mamadou Fofana, sapeur pompier gi nga xam ne ci nga liggéey ba la traité doon ci gradé, ñoom bu ñu waxul itam ñëpp teg nañ seen bët seen manqué jumtukaay. Ñu ngi ci 2020 te ba léegi sapeur yi dañuy taqale daanaka léeg-léeg ay France ak ñoom seen maye ay woto yoo xam ne dañ ko jëfandikoo ba noppi ñëw tuur ko fii. Ñun jël ko di ko wane, di ko tiitaroo. Ñàkkum jumtukaay yi pompier Sénégal yi, Ndakaaru tar na ci, région yi moom waxaale wuñ ko. Loolu moom gan jàngat nga ciy def tey?
Waaw, jàngat.
Gannaaw plus de 40 ans de carrière.
Waaw, c'est vrai, ñeent def naa pompier 42 at su ma juumule. Donc am na loo xam ne jot nañ ko faa dund, waaye nag metti woon na, metti woon na trop. Ñun bi ñuy doog a commencé, te 125 lañ nekkoon, ñeenti oto lañ am, te oto yooyu mu nga jóge woon ca temps colonial, avant indépendance. Dëgg la, wax nañu, jooy nañu, jàmbat nañu ba nga xam ne diggante bi am nañ ci ay jumtukaay yoo xam ne ñëw na. Mais jumtukaay lu mu ñëw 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 du doy. Lu tax du doy? Maanaam tey jamono joojee population bi nekkoon na 4 millions, tey ñu ngi ci 14 millions. Benn ñaar, tabax yeeg, yoon yeeg, li xew ak risques yeeg yëpp yokku na. Tant que nag demuñu ba xam ne quartier bu ne wala en tout cas quartier bu ne wala ñaari quartier yu ne dinañ am caserne bu ndaw boo xam ne dina am jumtukaay, waaw, dina jafe.
Jërëjëf colonel. El Hadj Ndiogou am lu mu bëgg a yokk lu ndaw rek.
Si wàllu matériel yi rek lañ doon bëgg a wax ak yooyu noonu. Tey jii, est-ce que li nga wax nii dina nekk loo xam te ne lu yomb la jëm ci fexe daal ba quartier yi am ay caserne ak matuwaay yi war?
Waaw, kooku ci état bi rek la, volonté état bi la. Bu ko état bi bëggee dina ko def. Man dama wax du sori, su ko nguur gi bëggee dina ko def, mais na fekk mu nekk priorité, parce que auto pompier dëgg la dafa cher. Oto buy fay lakk dina dem ay 100 millions, 150 millions benn oto. Boo ci bëggee ñaar wala ñett pour benn quartier dana jafe. Ren def nañ effort bu rëy nag, parce que temps yi passé jot nañ matériel bu baree baree bari.
Waaye doyul, parce que jot nañu matériel lu bare bare bari, waaye nee nañu nañu ko tas ci Sénégal.
Deuxième mai yi bëri na ci de, deuxième mai.
Waaw, mais waaw, deuxième mai moom man xam naa dara, parce que nekkoon naa lu liggéey naa lu bari ci coopération décentralisée.
Jërëjëf colonel Mamadou Fofana, colonel pompier à la retraite. Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène. Jàngeen jëf mbokk yi, kàddu gi ñu delloo ko léegi El Hadj Assane Gueye ak Faty Dieng. Jàngeen jëf, ñu yendoog jàmm.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC. La SONAC SA vous accompagne dans l'obtention et la réalisation de tous vos contrats en délivrant tout type de garantie. Caution de soumission, caution d'avance de démarrage, caution de bonne exécution, caution de retenue de garantie, caution définitive, assurance décennale, tout risque chantier et responsabilité civile. Pour